Fa nazala ilayhi.
Suyuufillaahi bokk ci jaasi Yàlla yi, battaarun ci ab dogaakoon. Nee na yonent bi jaasi Yàlla la joo xam ne jaasi ju ñëw la joo xam ne day dog noonu Yàlla yi di leeralal yoon wi ñi gëm Yàlla te nangoo wommatu. Li ko lu Yàlla képp nag lañuy fexeel moom mën caa fanaan te faaliwul loolu, wala njàmbaar gu rëy la. Mais nag ñenn ci waroom xam-xami addis yi nee nañu suñu boroom daa waxyu Jibril ak Mikaayil ne leen wàcc leen dem ci àll bi sàmm ko guddi googu ba bët set. Yaari malaaka yooyu wàcc di ko wax eskay eskay ci ku mel ne yow yaa Aliyu, yow day Yàlla sax mi ngi lay puukareewoo malaaka yi naa leen ku mel ne kii, ku mel ne kii, ku demee ne kii. Moo tax sëñ biir wax loolu ci way woowu. Waxiina maa xaraja ci waxtu wa génnee almuxtaaru kañu tànn waajahahum jàkkaarloonte naa ñoom bi xabdatin ci ab ngëb min turaabin ci suuf wala hidaa tamiri moom noon ya xaaroo gëlëm nañu. Mooy li ñu waxoon léegi ne dañ ko waroon ca guddi googu bëgg koo bëgg a faat ba kanam te Yàlla gëlëmal leen, yonante bi génn sax jël suuf di leen ko suy ba dem te xamuñ ci dara. Ñeneen a ñëwaat ni la waa luy indi xaar fi rek, ñu door ni Muhammad ñooy leen ah dem na bu yàgg. Loolu rek te leen daal di tàmbalee jóg di ko wari nag bëgg xam ba xam fu mu nekk. Moo tax mën naa ba yonante bi génnee dafa jël suuf di leen ko suy te fekk na ñoom yëguñ ci dara. Fadailu sahbi ngëneeli saxaaba yi xindallaahi fa Yàlla jàlla màgg na xalaa kawe na kallat lott na aqlaamun ay xalima wa astaarun ak ay bind xan xaddiha walis seenug wàññi, xan xaddiha walis seenug wàññi. Nee na ngëneeli saxaaba yi na mu baree ak na mu réye fa sun boroom mënees tëjal xalima di ko bind lépp lépp mënees ko wax. Sa altuhoo ñaan naa ko moom Yàlla jàlla màgg na bil muxtaari ci daraje ka ñu tànn summa bihim topp ci darajey saxaaba ya an la azala ma bañ a deñ axtaaru di tànn ëllësi la nga xam ne ixtaara tànn na ko lii ñeel ma. Nee na maa ngi ñaan sunu boroom ci daraje yonante bi ak darajey saxaaba yi mu may ma ma bañ a taamu lenn lu may la mu ma taamul moom sunu boroom. Yaa rabbi yow sama boroom bil Mustafa ci daraje ka ñu tànn almaahi mi aji far kéefër umxu faral maasiyat yi sama mooy ndax xadd dayaxa sànk na alxumra dund ga taswiifun ak niig niigal wa israarun ak nuuru ci bakkaar. Dafa wax ne suñ boroom ci daraje yonante bu baax bi faral samay moy ndax man kat tiit naa ndax yeexamtalu lu baax di ko jëme ëllëg bañ caa taxaw temm xanaa di ko jëme ëllëg ak sëgg ci loo gërëmut daal nar naa yàq sama dund gi mbaa yàq na ko ba noppi. Kon fal yaxruj na génn al yawma tey jii min xalbi tukkee ci sama xol ittibaahu hawan topp bànneex bi jaahihi ci daraja yonante bi wa shayaatiinun ak ay seytaane ñoom it nañ génn wa ak daarun ak ay nax-nax. Tey jii daal na daal di génn ci sama xol ba set wecc lépp luy xeetu topp bànneex ak lépp luy cër seytaane ak lépp luy setu daal na daal di génn ci sama xol ba tey ba set wecc tey jii. Aslih defaral li ñeel ma alqalba xol ba fal tadxulhu na ko daal di dugg maarifatun ak xam Yàlla wal xaqu ak dëgg wal sabru ak muñ wal awla ak la gën a yey wal ijbaaru. Ijbaaru nag li baat bi firi moom ci làngu arab rek, bu dee jabara dana firi jàng na maanaam defar, bu dee rubaax yi bi nag muy nii muy ajbara moom li ci ëpp forcé lay firi. Sëñ bi nag moo xam lam ci jublu foofu mën naa am mu jublu ci Yàlla forcel ko xolam ci la mu bëgg moom Yàlla, mën naa mu jublu ci leneen. Waaye dane suñ boroom defaral ma saa xol na ci daldi na ci xam Yàlla daldi dugg dëgg dal ci dugg te bañ a génnati, taqoo muñ ak taqoo la gën a yey la la gënal mbir mu nekk la la ci gënal gën caa yey yooyu na daal di dugg te bañ a génnati ci xol bi. Xataa u faariqa ba danaa teqalikook afxaalan ay jëf muqabbaxatan yu di ñu bonal ma xatalaa zumi ma ànd ak taqoonteeg lépp loo xam ne yaxza dana xejje bii ci moom aljaaru dëkkandoo ja. Soo ma mayee lii mooy tax ma tàggoog jëpp jëf joo xam ne taamuwoo ko te taqoo lépp loo xam ne moom la Dëkkandoo Yàlla yonante bi di taqoo, lépp lu dëkkandoo Yàlla yonante bi di am mu di cër rek, loole ma daal di taqoo moom. Wa Abu xi danaa sàkku min ka ci yow salaatan dolli teral bi salaami ànd dolli wóolu xalaa xayril waraa ci ngën ji mindéef bi jamihil aali ànd ak mboolem ñoñ ña man ña nga xam ne xaaroo mujj nañu amu yiw. Maa ngi sàkku ci yow nga wóotul ma defal ma salaatu ak salaamu ci ngën ji mindéef ak mboolem ñooñee nga xam ne ay mbokkam lañ te gëmoon ko. Wa anta sooqa ak nga jiital salaatan dolli teral bi salaami ànd dolli wóolu loxoo jëme ci yonante bi xan yi jële ci man. Salaatu boo xam ne nag tashmalu dana daj xawman aw nit saaroo ñuñ mujj nañu saxbaxoo di ay saxaabaam. Maa ngi lay ñaan nga jiital salaatu ak salaamu boo xam ne danga may wóotu defal ma ko mu jëm ci yonante bi jëm ci saxaabaam yooyee. Wa anta jurra ak nga ñoddi salaatan dolli teral bi salaami ànd dolli woolu laxoo jëm ci yonante bi. Bihaa ci salaatu boobee tusaayilu nii lay teqalikoon teeg man aw zaarun ay bakkaar fil xiini ci saasay saasa. Maa ngi lay ñaan nga wootuma dal may joxal yonante bi salaatu ak salaamu boo xam ne ca lay jaare man lépp loo gërëmul rek tàggoog man. Wa anta jurra ak nga ñoddi salaatan dolli teral bi salaami ànd dolli woolu laxoo jëm ci yonante bi. Nga xam ne bihaa ci salaatu boobu tulaasimu lay taqoonteeg xal bi sama xol ak dëxra ci jëpp jamono anwaarun ay leer. Dal may jullil ma ci yonante bi boole ci salaamu, jullil ma ci yonante bi salaatu boo xam ne day tax sama xol taqoo ay leer, day tax ay leer dikk dëkk ak sama xol taqoo moom te duñu génnati mukk mukk. Wa anta jurra ak nga ñoddi salaatan dolli teral bi salaami ànd dolli woolu laxoo jëm ci yonante bi. Salaatu boo xam ne bi xaa ci moom tulaasimu lay taqoog xal bi sama xol asraarun ay mbóot ay secret mbir yu tukkee ci moom. Nag mu daal di may rek defal ma julli ci yonante bi boo xam ne ci la sama xol di jaare taqoog secret yonante bi yoo xam ne taqoog ay secret yu bàyyi ko ci yonante bi te secret yooyu bañ a demati mukk. Wa an yulaazima nii ak mu taqoon teeg man tawxiiduhu tawxiitam ba abadan faaw wa saalihaatun ak mboolem way baax wa aadaabun ak ay teggiin wa adkaarun ak ay zikar. Nee na ko maa ngi lay ñaan nga defal ma salaatu boo xam ne ca lay jaare tawxiid ba nga mayoon yonante bi, tawxiid ba nga xam ne moom nga defaloon yonante bi ma amee ko, amee jëf yu baax yi ak mboolem yu baax yi, taqoo teggin yi gën a taamu, taqoo tudd Yàlla ak sikkar yi gën a taamu. Wa an akoona ak ma nekk moo fi yan di aji matal abadan faaw bi di ci sama wëllëre bilal tifaat yi ci lu dul sama gestu ilaa ma jëm ci lépp loo xam ne fii nekk na ci moom ak yaarun yenn yu Yàlla taamuwut. Ak yaar dañ koy firi ay ban ban waaye lépp lu Yàlla taamuwut rek day dugg ci ak yaar. Suñ boroom jullil ma ci yonante bi julli goo xam ne danga may wowtu defal ma ko te maye ma ca ma taqoo matal wëllëre sama diggante yow ak sama diggante yonante bi bañ a geestu dara dara loo xam ne taamuwoo ko. Wa an akoona ak ma nekk mootaliyan di aji kawe xalal aada yi ci kaw noon ya xatan xaadat boo matu li jëm ci man asraarun ay secret wa axyaarun ak ay tànneef. Ne ko jullil ma ci yonante bi wóotu ma te julli googee nga dal ma cey defal ma not samay noonu faw nga xam ne secret ki mboot ak ñu baax ñi rek ñoo womatu ñoo topp ma, waaye noon yi moom dañ may sori ba faw ma féete leen kaw ñu féete ma suuf. Wa an akoona ak ma nekk saa yi dan di aji texe bi dan tey aji jaamu Yàlla abadan faw wa xaadiman tey aji liggéeyal sab yonante xidmatan ab liggéey tarda bopp danga ko gërëm wa taxtaaru te nga koy tànn. May ma ma nekk nit ku texe, jaamu bu Yàlla bu texe bu saxoo liggéeyal sa yonante bi liggéey boo xam ne yow Yàlla danga koy gërëm taamu ko, ki ma koy defal tam yonante bi gërëm ko taamu ko. Yaa rabbi yow sama boroom salli Yàlla na nga dolli tedd nga xalal muxtaari ci kañu tànn warada te Yàlla na nga gërëmee bi ci darajaam xan xum walis saxaaba ya rida an ngërëm loxooy lol ñeel na ko xawdun ak dellu wa takraarun ak baamu. Suñ boroom Yàlla na nga dolli salaatu yonante bi te gërëm mboolem saxaabaam ya ngërëm loo xam ne du dog, day ñëw ak ñëwaat, du dakk mukk, day sax rek. Waxam Yàlla na nga may lii ñeel ma addahara ci jëpp jamono bil muxtaari ci daraje ka ñu tànn tuma bihim topp ci daraje saxaaba yi an laa uxaalita ma bañ a jaxasoonteeg maal dara loo xam ne jarraarun ab ñaddi waakon la li durri jëm ci lor.
Maa ngi lay ñaan ci daraja yonante bi ak daraja saxaaba yi, li dalee fii ba faw dara luy xeet lor bañ maa jege, bañ a jaxasoog man, dara luy ñoddee sax jëme ci lor bañ a jaxasoog man, bañ maa jege, bañ maa wut si. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.